Attention waa Sénégal, attention waa Touba Mbacké, mu ne ko la qualité et l'originalité te nag gaaw leen gaaw, spécial promotion Korité dikkati na. Kooku kan la? Kooku mooy Tafa Sall, mu ne ko borom place bu baax bi. Waaw kay, nekk adresse mu ngi marché Guédé. Mu ne ko bu dee nag da nga bëgg a dem ci place.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu. Tey dañoo seet si artiste bu mag bu ñëpp ràññee, ñu xam ko, ñu gën koo xamee ci Ngalam. Mu nekk xale boo xam si ni day def buzz ci réseaux sociaux yi, di def lu am solo, te it di sanc sanc yu jaaxal gars yi. Te sanc yi nag ñun mënuñoo xam daal fu muy sancee. Tey nag dañoo ñëw pour laaj ko maanaam sanc yi moom fan lay sancee, te ni mu toogee nii rek dafa sance. Ngalam, dañ lay laaj maanaam sa sance yi, maanaam yow fan ngay sancee ak kan moo lay sanceel?
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, di leen wax ne leen wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu sama gars yëpp daal, di leen siyaar, di leen bégee quoi, di leen safoo, di leen ndamoo quoi, di wax ne wax dëgg Yàlla affaire bi moom mooy loolu. Ñun moom fi ñu sancee fenn dong la, marché Guédé. Dëgg la nag, gars yi moom ñu ngi débat, ñii ñëpp ñu ngi wax quoi, mais sama grand frère bi quoi, sama jaaykatu yére ñëpp xam nañ ko. Tafa Sall.
Tafa Sall.
Koo xamul dégg nga ko.
Wallaay.
Billaa wallaay, comme sancee lu wax dëgg Yàlla baaxul quoi.
Léegi Ngalam, dañ lay posé beneen question, maanaam da ngay Tafa Sall rek te taxul ñu xam Tafa Sall. Xam nga da ngaan Tafa Sall kat moom ma ngi marché, ñu xam moom fu mu nekk ak adresse bi ñu xam ko. Ndax man say sànce dafa may jaaxal, damay seetaan say statut yi, man ma xam ni Ngalam ma ngi sànce sànce yi dafa may jaaxal lool. Léegi nag dañoo bëgg nga leer ñu ñun kan mooy Tafa Sall, ñu xam ko bu baax.
Waaw, dëgg la, Tafa Sall moom benn sën la, benn saabu nit la boo xam ne wax dëgg Yàlla suñ grand frère la. Ku baax la quoi, ku am yëg-yëg la si nit. Te wax dëgg Yàlla boo dikkee di jënd yére si moom quoi, da lay wàññil, da lay wàññil ba mu defal la ba mu baax quoi. Xam nga wax dëgg Yàlla dana la defal ba mu baax, solo la ba nga naas daal. Maanaam wax dëgg Yàlla boo ko esatee doo gis loola métti quoi, tout le temps da ngay gis loola neex. Tafa Sall daal mi ngi nekk marché Guédé daal.
Léegi maanaam su ma la dee laajee beneen question tamit, maanaam Tafa Sall moom mën naa ne mën ngaa nekk fi nga toog woo ko mu indi la yére fi nga nekk wala moom Tafa Sall?
Waaw, si dëggantaan. Waaw, boo lay waxaale ba jubóo moom, bu la neexee tamit mën na indil yére yi fi nga nekk quoi. Ambakaay wax dëgg Yàlla amul sik sak quoi. Maanaam wax dëgg Yàlla benn saa nit la, comme li ma la wax rek, Tafa Sall moom comme sanceelu jamono ji ñu toll nii baaxul. Mooy wax ne sama gars yi di leen soññ quoi si côté bi, maanaam mbooloom koo xam ne da nga bëgg a sance rek ñëw si Tafa Sall Touba marché Guédé.
Waaye kon gars yi, ni mu ko waxee ci Tafa Sall, mu ngi ci Touba marché Guédé en face. Moom fu moom Tafa Sall moom suñu bëggee gën a xam place bi fi mu nekk ak suñu ñëw mu gën ñëw yomb, maanaam fu ñuy jaar.
Waaw, bu
fekkoon tey da ngaa jógee lu mel ne Garas Daaru, wala nga jógee lu mel ne Madiana, wala nga jógee lu mel ne Konus Belal léegi yooyu noonu.
Waaw, si.
Nga xam yoon gën a gaaw, nga xam soo ñëwee yow jël sax ngay laajte yenn laajte yu métti yi.
Waaw, dëgg la. Tafa Sall boo dikkee ba marché Guédé, boo dikkee ba marché Guédé, mbedd bu mag bi ampakaay hôpital Fall, mbedd bi jëm hôpital Fall.
Mbedd bi jëm hôpital Fall.
Waaw, mi ngi jàkkaarloog benn cosmétique quoi.
Cosmétique.
Waaw, foo laajte place Tafa Sall jaaykatu yére ñu wan la ko. Wax dëgg Yàlla marché Guédé bi ñi ko xamul baal bëriwul quoi, ndax wax dëgg Yàlla asuma xale yu góor yi. Xale yu góor yi moom xam nañ ko bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ñu bari fi lañ ñëw di sanc. Mais di leen wax ne sama gars yi man moom demu fenn di jënd yére, moom rek moo may sancal.
Kon sama gars yi, Tafa Sall moom ngoog fii Touba marché Guédé. Képp koo xam si bëgg nga sanc yu rafet wala ay dàll wala ay yére lu mu mënti doon rek, lépp loo xam si ni daal da nga ciy sanc rek, Tafa Sall da koy jaay. Gars yi, Ngalam dañ lay bàyyi gars yi rek nga joxe numéro Tafa Sall, ndax képp koo xam si ni yaa ngi ñëw fii ci marché Guédé rek affaire bi mën a yomb ci yow. Kon da ngay jox gars yi numéro bi.
Waaw, comme ni ma ko waxee gars yi rek, wax dëgg Yàlla numéro bi moom boo ko woowee jot ko, boo demee WhatsApp fekk ko fa. Waaw, da ngay jël numéro bi 76 847 54 20.
Waxaat ko ñu dégg, 800.
76.
Waaw.
847 54 20.
Kon Kon sama gars yi ñoo ko dégg na noonu, numéro Tafa Sall moom ngoog.
boo ko woowee jot ko quoi.
Képp koo xam si ne bëgg nga sanc yu rafet wala ay dàll wala lépp loo xam si ne sanc góor la rek, surtout maa nag ci korite gi, ndax Tafa nee na dencal na gars yi ci korite gi yu yéeme daal. Kon na gars yi bu Tafa raw kenn, na ñëpp ñëw ci Tafa, Tafa yoo ji. Kon nañ ko seeti. Kon gars yi naan mën naa ni kon Tafa danañ koy kii yàlla gars yi gën ko xam, jëlaat matériel yi muy jaay ak affaire yooyu noonu nga xam ne mooy noonu.
Avec Tafa Sall, mën na ko boo xam marché Guédé la fa Cheikh de Bagdad, nii naa ko ba mu dikkee rek la nit ñi di commencé sañse. Gis nga ni ma mel, regarde-moi sama gars yi, nii naa la ko bëgg a sañse rek da ngay dem ca Tafa mu defante ak yow ay xeeti baax baax. Mën na ko yeexati ñàkk romb ci rëcc. Avec Tafa Sall nee naa la ñëpp ay sañse bay belle wala ngay dégg jongama.
Billaay man de bëgg naa la, wallaay man de bëgg naa la.